Alhamdulillahi wasala abada ala lazi bihi lana huda bada. Barke borom Tuubaa. Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziyaarewaat bu baax a baax, di ñaan Yàlla ñu Yàlla boole defal tawféex, Yàlla ñu Yàlla defal ñu bokk ci ñi nga xam ne dañuy tënku ci li nga xam ni moom la sunu borom gërëm, ñi nga xam ne dañuy tënku ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne dañuy jéem a xam li Serigne Touba bëgg ak li mu digle ñu teg ci seen tànk. Te Yàlla bu ñu Yàlla boole ci borom xel yu doyede yi nga xam ni lépp lu ñëw rek ñu daal di koy gëm, mel ni loolu ak manki manki rek lay tekki. Mbokk yi, jamono, mbokk yi, toll na foo xam ni yàqute gi fu ko waaye takk rek wees na ko. Nit ñoo xam ni kenn du xam seen jubluwaay, kenn du xam lu leen tax a jóg, fu ñu toll rek di sos ay fen, ngir xam nanu fen day wàccuwaay bi mu am ci islaam, maanaam li muy wàññi ab jullit mooy fen, ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rëyalee. Am na si nit ñoo xam nag loolu lañ bëgg a fexe ba tasaare ko si jullit ñi, ba seeni wax di doon ay neen te duñ ko xam. Loolu nag, mbokk taalibe yi, ñu koy defee ni lépp bépp moyen bu nu mën a jaar ba dugal ak doyadi ak suufe si jullit ñi. Am na ay nit ñoo xam ni dañoo ngemm taxaw ci mel noonu. Su ko defee nag dañuy sos ay fen, waaye dañuy fexe nag ba nit koo xam ni séentuwun woon ci moom aw fen, ñu jaarale ci moom ay fen. Te loolu, mbokk yi, moom mooy tasaare ak fen akuk neen. Mbokk yi, ku ne xam na ni jumtukaay yi ñuy faral di jëfandikoo, nga xam ni dafa dem ba bokk suñu dund, lu mel ni WhatsApp, lu mel ni YouTube ak yu jumtukaay yu mel noonu, dafa mel ni léegi ay moyen la yoo xam ne ay nit dañ ci jaare ngir di fenal ay kilifa, ngir génn jullit ñi ci ak dëggu, jëme leen ci ak naafiq. Te naafiq mooy di wax wax joo xam ni wóor na la ni dara du ci dëgg. Mbokk yi, képp koo xam ni Yàlla dogal na ngay jëfandikoo lu mel ni wàllu WhatsApp, yaakaar naa ni jafe na nga dugg ci semaine boo xam ni di nga ci dugg ba génn ci lu may daan la envoyé benn nataal boo xam ni xaatima ci nekk wala photo ci nekk, di la wax ni ñaan gii kat kilifa sàngam Serigne Saliou wala ñun la kenn ci njaboot Sëñ Tuubaa gi neewoon na ku ko xool di nga am xéewal, wala diw sàngam gént na gis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ni ko ñaan gi képp ko xool di nga texe, waaye képp kuñ ko jox nga effacé ko wala nga sànni ko di nga si ñàkk sa liggéey, ndax am na ko defoon loolu. Mbokk yi, lii nag muy mel ni day indi duxful imaan, maanaam woyofu ngëm ci ab jullit. Ab jullit bu demee ba gëm ni effacé message buñ ko envoyé muy wax waxi caaxaan mën naa kaa xañ teraangay àddunaam, boobaa ngëm moom néew fa. Bu fekkonte ni ngëm nekkoon dafa kon tuxu na, te jàpp naa ni gëm sax néewu fa nag far nag. Maanaam boo demee ba message buñ la envoyé te yow xamoo lu mu ëmb, ka la ko envoyé tëkkoo la ñi, boo ko envoyé wul fukki nit da ngay ñàkk sa liggéey, nga gëm ko ba di ci sonal nit ñi, su boobaa gëm Yàlla fekkeetu ko. Mbokk yi nag, muy lu bari lool, te li ci gën a yéeme mooy fenal gu ñuy fenal kilifa yi, di génn xaatim yoo xam ni boo ko xoolee yow mi nga xam ni xëy na yaa ngi Yàlla dogal na ngay gëstu dara ci asraar sax, di nga xam ni lii moom daanaka tekkiwu dara, du dara. Waaye nag mbokk yi, ñu ciy profité di ko jàllale foo toll, ñu koy jàllale, rawatina ci groupe WhatsApp bi, foo toll ñu la koy envoyé, yoo xam ne amul benn sens, amul benn wàccuwaay. Nga xam ni nit ki am xel di xalaat képp, waxtu bu jotoon message bi moom am na question yu mu waroon laaj boppam lu jiitu mu koy envoyé kenn ndeysaan di ko sonal. Li si jiitu mooy bu nee la xaatim bi Serigne Saliou moo ko defoon. Mbokk yi, li si jiitu mooy bu nee la xaatim bi kat Serigne Saliou moo ko defoon, newoon na nañ ko génne jamono sàngam, boole ko audio. Waaye mbokk yi, boo dee nit kuy xalaat di nga xam ni bu loolu dëgg la te am njëriñ, am na keneen ku ko gën a yell ci jàllale ko lu may benn waay boo xam ni Bu tàmbalee wax rek nga xam ni amul am njàng. Am na si ñoo xamante ni sax dañuy gis ni danañ dem ba wut ay baatu arab yu nu for di ko ubbee ngir dëggalee ko yenn seen wax yi, te yooyu yëpp mu doon ay neen. Mbokk yi, jamono toll na tolluwaay boo xam ne ni ku yeewul dara rek ci ak neen ngay dund ak ci diine ju woyof, ci ñàkk fayda yoo xam ni nit ñi dañ koy siiwal ak di ko jàllale. Ba ci loolu mbokk yi, ci la am ñoo xam ne ay escroquerie lañ, maanaam dañuy nax ay nit di leen tromper ci jël turu kilifa di ci wut alal. Bu ñu xoolee sëñ Abdourahmane Mbacke, yàlla na ko Yàlla dolli tawféex, dolli ko ngërëm, liggéey bu rëy bi muy liggéeyal islaam, am nit ñoo xam ne dañuy profité ci loolu di jël baatam di ci nax ay nit ngir am koom, muy lu ñaaw loo xam ni dalay wóor ni ko koy def moom fàtte na Yàlla, fàtte na dee, fàtte na lu bare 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 bare. Mu mel ni lii yëpp nag mbokk yi, bu ko ay nit mën a def muy jàll, dafa fekk ni dañoo nat nit ñi ba xam ni seen ngëm Yàlla soreetut, ñu mën leen di nax ci yu mel noonu. Waaye ku ngëmam Yàlla sori tuuti, dina bari la yoo xam ne ni da nga ci mën a mucc, ndax da nga xam ni lépp loo xam ne ni suñ borom dogal na ko mu jëm ci yow, amul benn jaam bu ko mën a fànq. Waaye lépp loo xamante ni suñ borom dogal na ni doo si jot, amul benn jaam boo xamante ni mën naa fexe ba nga jot ci loola. Ñaan nag mbokk yi, lu suñu borom digle la te lu ñu war di def la. Waaye nag jullit bi dafa am pas-pas boo xam ni da ko war a am diggam ak boromam lu jiitu muy jug di jëm ci lenn lu mënti doon. Mu mel ni mbokk yi, mbir la yu tasaaroo yoo xam ni yenn saa yow mi nga xam ni Yàlla defal na la ak ràññee sax nga xam, da ngay dem ba da nga naan damay far noppi sax, ndax mësatu la wax, ndax nit ñi dafa mel ni yee leen ci yenn mbir yi day xaw a jafe, ndax dafa mel ni ak nelaw da leen a neex. Mbokk yi, nit ki naka la mën a musloo ci ak ñaan ngir bañ a ngir ragal a dee ci at mooma? Ak ñaan nga ni danga koy ragal a dee ci at mooma, te ragaloo sa digganteeg sa borom looy fekki boo deewee. Yaa ngi fàtt waxtu sama borom yi, jaamu sama borom doo ko def ni nga ko war a defee, kon di nga ragal dee. Mbokk yi, dee waree su ko mën a mënees na ko, maanaam waree su ko bañ a ragal, ndax it kenn da nga xamul looy fekki. Waaye ku ragal dee kat, li nga koy wattandikoo mbokk yi mooy jaamu Yàlla gu sax ak sax ci dëgg ak sax ci dëggu. Mboolem fitna yi nga xamante ni mi ngi am ci àdduna bi, muy rey gu bari geeg agression bu yu bari yeeg lépp, dañoo wàcc ci yoon wi ñu suñ borom tegoon rek. Suñ borom nag, képp koo xam ne war nga ko ginnaaw, ala kulli xaalin dalay lëkkale seytaane yoo xam ni ñoom ñoo lay yàqal sa dund, di la teg ay fitna yoo xam ni doo ci mën dara. Kon mbokk yi, ñu war a wattandiku fen te dox jëm ci dëgg. Te ni ñuy doxee jëm ci dëgg mooy bépp xibaar boo xam ne jot nañu ko, balaa ñu ko tasaare mu jëm ci kilifa wala genn wax, ñu koy gëstu ba noppi doog koy jàllale. Suñu borom kat dañoo dénkoon ci Alxuraan, dañuy wax nañu: yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaha wa kunu maa saadixiina. Yéen way gëm ñi, ragal leen Yàlla te ngeen ànd ak dëgg. Te mbokk yi, nañ xam ni kat ak dëgg kat day ñoddi nit ki jëmale ko ci ak mbaax, te baax kat day ñoddi nit ki jëmale ko aljana. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ak ay fen, al kasbu, fen day ñoddi nit ki jëmale ko ci bon, te bon day ñoddi nit ki jëmale ko sawara. Yonent bi alayhi wa sallam bi dafa wax ni nit kat dana sax ci wax dëgg, di wax dëgg ban bindal ko ca kaw ni diw kat waxkatu dëgg la, ba waxtu bu juumoon sax ba wax aw fen, ñu bindal ko ni ah, moom kat laa bëggoon a wax dëgg fa juum wax lu dëgg, waaye moom kat du ab fenkat. Waaye ni ki noonu nit noonu lay kafee ci ay fen ban bindal ko ca kaw ni kii kat fenkat la, fu jaar la. Te kat buñ ko bindee loola dina dem ba wax dëgg sax ñu ni bëggul woon a wax dëgg, da doon fen far juum wax dëgg. Te mbokk yi, nañ xam ni dëgg dafa am ay meññeef yu am solo yoo xamante ni moom la am, moom dëgg. Bokk na ci meññeef yi nga xam te dëgg am na ko mooy day noppal bakkan, tumaaniyatu nafsi, day teeyal ab bakkan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni as sidqu tumaaniyatun. Mbokk yi, nañ xam ne ak dëggukat day indi barke ci pàgguteefu doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi alihi wa sallam dafa wax ni Am njaaykat, képp ku ci wor di ci fen da koy xañ barke, waaye képp ku ci wax dëggkat da koy barkeel yokk ko. Mbokk yi, bokk na ci meññeef yi nga xam dëgg da ko jur, maanaam day joxe ak texe, fawzu bi manzilatu shuhada yi, maanaam dalay jox ak texe, jox la wàccuwaayu shuhada yi, mooy ñi xeex ba dee ci xare. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni man sa'ala laahu shahadata bi sidqi fa ballaga laahu manzila shuhada wa in maata alal firaasin. Képp ku ñaan Yàlla suñu borom dee ci ak dëgg, suñu borom jox la wàccuwaayu shuhada wi, donte da ngaa deewee ci kaw lal. Waaye gis nga mbokk yi, maanaam dëgg day musal nit ki ci yinu sib yi. Lépp looy ragal rek, boo saxee ci dëgg, loolu yëpp dalay daw. Sëriñ bi xaadu la maxtaara, Sëñ Basiiru Mbàkke mi ngi nettali wax ni ay taalibeem dañoo mës a jàppanteeg ay pël. Nee na gouverneur bi fi nekkoon bind ko leetar woolu ko. Nee na bi muy dem mu jaar ci sëriñ bi ni ko gouverneur bi kat daf maa woolu, ma war ko wuy ji, ndax samay taalibe kat dañoo jàppante woon ay pël ba am ñu ca gaañ. Sëriñ bi ni ko na nga wuy ji, waaye boo wuy jee bul wax lu dëgg. Sëriñ Basiru nee na wax ji ma sëriñ bi wax kat moo ma sauvé, ndax ba ma àggee ñu laaj ma ni say taalibe dañoo jàppanteeg ay pël ba am ñu ca gaañ, ba xam nga ndax xam nga lu mu demee. Sëñ Basiru ne la man leen xaw ma ca dara, te xaw ma ca dara ga ma waxoon mooy dëgg ci man. Nee na loolu moo tax suñ boroom muccal ma ci seen ay ba dañ ni ma dañ gouverneur maa xool ba jaag ni ma demal, yow jotewoo ci dara. Kon yii yëpp nag mbokk yi, képp kuy dund ci yu mel ni jamono ji ñu toll, bëgg sax ci dëgg, war ngaa wattandiku lépp lu la joxe ni la partagé ko, nga partagé ko. Yenn yi mbokk yi dalay jëmale ci ngay doon koo xam ni da ngay wax lu dëgg, yenn yi dalay jëmale ci tuumaal kilifa ak fenal kilifa. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ni kat képp ku ma fenal te tey ko, na nga préparé sa nekkuwaay sawara. Te loolu nag valable na ci képp kuy kilifa nga koy jàllaleel wax joo xam ni waxu ko. Te mbokk yi, am na leneen beneen sew-sew bi ci nekkaat, mooy maaman yi nga xam ni ñooy dox ci yu mel noonu. Mbokk taalibe yi, ku ne xam ne jamono ji fii Sénégal toll ci wàllu rey, wàllu ñàkk yu mel noonu, ay nit ñoo xam ne ay njabar lañu di def ay promo, ay promotion, nit ñi di leen ko jàllaleel, ñuy gën a di xamtu di wax xaybu, te li ñuy wax xamuñ ci dara, di digga di la ay salax, mel nit ñi dañoo dellootul ci Yàlla wala gëmuñu Yàlla wala dellootuñu Serigne Touba. Yooyu yëpp nag mbokk yi muy ay yàqute yoo xam ni jot nañu yeewu ci bu baax a baax, rawatina jamono yuy dund. Ba lu waay jàllale daal nga xool ko, saytu ko ba mu wóor ni lu wér la wala mu bàyyi ko fi wér. Waaye benn waay envoyé la rek nga jël envoyé ko. Yenn saa yi xew-xew am dëkk sangam, ñu ni ay sénégalais am nañ fa problème, ñu gis ñoo xam ne dañuy jël ay photo yoo xam ni photo yu yàgg la, di wax naan Sénégal nii lañ leen def ngir yee fitna. Yëpp nag mbokk yi muy yoo xam ni nit ñi war nañ cee yeewu, war nañ ko wattandiku, war nañ ko bàyyi xel. Ñu ngi tuubaat bu baax a baax, ni ñu ko bëggoon a yaatalee des na, waaye xet-xete jamono ak tënk-tënk yi. Ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba ñëw ci àdduna ba yu baree bari yi nga xamante ni ay neen la, ñu mën see mucc, muccal sunu njaboot, defal ñu tawfeex, jox ñu ngërëmal borom Tuubaa, barke borom Tuubaa.
وحقق الشهادة يا ربي، والتف بنا وقونا وكلنا وهب لنا الحسن الختام ربنا. والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا الحسن الختام ربنا. والتف بنا وقونا وكن لنا وهب لنا الحسن الختام ربنا. وصل على النبي وسلم واقض بحاجة كل مسلم. وصل على النبي وسلم واقض بحاجة كل مسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc incha Allah. Jërë ngeen jëf.